Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
إلى السماء جب، إلى السماء درب. أولا دال ثاني. Yéenay ñan? Yéenay ñan?
Ñun ñooy waa daara Zayd ibn Sabit.
Luy seen bàkk?
Baax, yaru, jàng, jëfe.
I'tidaal. Ñii ñooy fatayatul Islam.
Allah Allah.
Ci kaw, ci kaw.
Islam, Allah Allah. Ñii ñooy fatayatul Islam. Allah Allah. Ñii ñooy liggéey bi yakale ñoon. Allah Allah. Diine diine la kale ñoon. Allah Allah. Masha Allah yéen ñi. Masha Allah yéen ñi. Masha Allah yéen ñi. Diine diine la kale ñoon. Diine diine la kale ñoon. Ya Oustaz Macky. Jaajëf yow yaa Oustaz Macky. Jaajëf yow yaa Oustaz Macky. Yal na nga dugg àjjana. Amin amin. Yal na nga dugg àjjana. Amin amin. Fatayatul Islam. Ñi ñooy fatayatul Islam. Ñi ñooy fatayatul Islam. Diine diine rakale ñoo. Diine diine rakale ñoo. Jaajëf Allah yéen ñi. Masha Allah yéen ñi. Masha Allah yéen ñi. Masha Allah rakale ñoo. Diine diine rakale ñoo. Jaajëf yow yaa Oustaz Macky. Jaajëf yow yaa Oustaz Macky. Jaajëf yow yaa Oustaz. Yal na nga dugg àjjana. Fatayatul Islam. Oustaz Macky. Jaajëf yow yaa àjjana. Amin amin. Yal na nga dugg àjjana. Amin amin.
إلى السماء جب. إلى السماء دار. واحد، اثنين، ثلاث. صوت القراء يناديكم.
يا أهل الله نوافيكم بكلام يتلى يهديكم للحفظ له ويعليكم.
درجات يرفعكم أعلى، لا يشقى من به يتحلى، قسما في الدارين سيحلى. صوت القراء يناديكم.
يا أهل الله نوافيكم، يا أهل الله نوافيكم بكلام يتلى يهديكم للحفظ له ويعليكم.
هذا القرآن ربيع القلب، يبرئ ما يعجزه الطب، يجلي الحزن ويمحو الكرب. صوت القراء
يناديكم.
صوت القراء، صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم.
صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم.
صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم.
وعلوم أخرى في القرآن، كتب ننشر للإمعان، إن تأتونا تجدوا الصلوان، صوت القراء يناديكم.
صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم.
يأتينا في الهول شفيع، فاحذر للأوقات تضيع، اجعلها حفظا تسميع، صوت القراء يناديكم.
صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم.
أختم بسلامي وصلاتي بعدد حروف الآيات على رسول الرحمات، وصوت القرآن يناديكم.
صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم.
صوت القراء يناديكم، يا أهل الله نوافيكم، بكلام يتلى يهديكم، للحفظ له ويعليكم، درجات يرفعكم أعلى، لا يشقى من به يتحلى، قسما في الدارين سيهنى، صوت القراء يناديكم. اعتدال. إلى السماء. جنب. إلى السماء. درب. إلى السماء. جنب. إلى السماء. كتف. صدور. أمام. ميزان. درب. أولا، dal ثاني. Yéenay ñan? Parents yi daa mel ni dégguñu leen. Yéenay ñan? Luy seen bàkk?
Baax, yaru, jàng, jëfe.
اعتدال. كلمة الحق.
لا إله إلا الله.
اعتدال. واحد، اثنين، ثلاث. لا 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 لا
لا.
Aleykum salaam bikum marhaban. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Wa aleykum salaam, ñu ngi leen di dalal. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di gërëm. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Salaamun aleykum, salaamun, salaam. Wa antum duyuufun kiraamun lanaa. Siyaadatukum indana farquna. Ziyaaratukum kaanat xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Wa aleykum salaam, ñu ngi leen di dalal. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di gërëm. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Salaamun aleykum, salaamun, salaam. Wa antum duyuufun kiraamun lanaa. Siyaadatukum indana farquna. Ziyaaratukum kaanat xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa. Ñu sargal suñuy gan ci bés bi ni mel, teral leen ci xéewal yu nu leen amel. Sigil gan amaana mu jur ay cofel. Woyoog woote jullit bari nay nganel. Woyoog woote jullit bari nay nganel. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Wa aleykum salaam, ñu ngi leen di dalal. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di gërëm. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Salaamun aleykum, salaamun, salaam. Wa antum duyuufun kiraamun lanaa. Siyaadatukum indana farquna. Ziyaaratukum kaanat xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa.
Jotaay bi de benn jullit moo ko lal, bu tàggoo bi jub see ñu jox leen ndigal, xamal leen ni Buur Yàlla dañ koy ragal, xamal leen ni Buur Yàlla dañ koy ragal.
Salaamun aleykum, ñu ngi leen di nuyu. Wa aleykum salaam, ñu ngi leen di dalal. Salaamun aleykum, ñu ngi leen di gërëm. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Wa aleykum salaam bikum marhaban. Salaamun aleykum, salaamun, salaam. Wa antum duyuufun kiraamun lanaa. Siyaadatukum indana farquna. Ziyaaratukum kaanat xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa. Jazaakumullahu xayral jazaa.
اعتدال.
Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen Alxuraan. Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen Alxuraan. Moo di suñu delluwaay, nañ ci ngoy buñ ko baay. Moo di suñu delluwaay, Nañ ci ngoy buñ ko bàyyi. Suñu Boroom wax na la, Mustafa nee na la. Suñu Boroom wax na la, Mustafa nee na la. Nañ ci jàpp bu baax suñu bëggee am lu baax. Nañ ci jàpp bu baax suñu bëggee am lu baax. Boo dëddoo Alxuraan sànku ci àdduna, boo dekkee doon gumba. Boo dëddoo Alxuraan sànku ci àdduna, boo dekkee doon gumba. Yow mi jàng Alxuraan, jàng lool sam njaboot, boo tasee suñu Boroom tedd yàgg sa njaboot, seeni kër kawe na. Yéen ñi jàng yéen a fi gën àdduna ak àllaaxira. Yéen ñi jàng yéen a fi gën àdduna ak laaxira.
Alalu jullit bi mooy
téere Alxuraan, alalu jullit bi mooy téere Alxuraan. Si la suñu kawe na si dunya wa diin, si la suñu kawe na si dunya wa diin. Téere la boo xam ne xaraf yëpp sirru la, téere la boo xam ne xaraf yëpp sirru la. Kéemaan la itam si aw nit lu xellu, kéemaan la itam si aw nit lu xellu. Safara su feebari mooy téere Alxuraan, safara su feebari mooy téere Alxuraan. Bari na lool lu muy faj ci feebar way sagan, bari na lool lu muy faj ci feebar way sagan. Téere la bu dëkk na si diine ngi dundal, téere la bu dëkk na si diine ngi dundal. Pas pasal ngëm te jële fi lépp lu ñaaw, pas pasal ngëm te jële fi lépp lu ñaaw.
Soo bëggee texe jàpp ko,
mooy sa àndandoo,
bàyyi mboolem àndandoo.
Bu dul téere Alxuraan,
téere ñu na bépp yoon.
Bu jàng sirru bi,
téere Yàlla bi di Rabbal
alamin, téere Yàlla bi di Rabbal alamin.
Soo bëggee texe jàpp ko,
mooy sa àndandoo,
bàyyi mboolem àndandoo.
Bu dul téere Alxuraan,
téere na bépp yoon.
Bu jàng
Ku jiitu mooy ñoo ngi jéggulu parents d'élèves yi ak kilifa yu fi teew yëpp ci tardement bi, ndax lu ñu defoon ci lettre yi, am nañ tuuti tardement, ñoo ngi jéggulu ñëpp. Incha Allahu rabbi, dañuy jox suñu kilifa bi mu ñaanal ñu rek ñu tàmbale, incha Allah, Oustaz Ndiaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ko defee ñu sellalaat suñu yéene rek, xam ni jotaayu alxuraan la. Jotaayu alxuraan moom la ca Yàlla jàngale lu am solo la. Fa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Nee na bu ñuy jàng alxuraan na ñépp ni xerawlu. Xerawlu bokkul ak déglu. Xerawlu mooy sa cër yëpp danga koy bàyyi xel ci li ñuy wax. Kon su ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi xel loolu, incha Allah Yàlla def ko jotaayu yërmande, ndax moom lañ ciy digg, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Su ko defee bu ñu xerawlee rek teewlu suñu yéene sell, incha Allah jotaay bi dana war ni mu war a mel. Su ko defee baax na, incha Allah. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wala tatruk fina shaqiya. Allahumma inna nas'aluka mujibata rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ism wal fawza bil janna wa najata min annar. Allahumma la tada' fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala kurbatan illa nafasta, wala maridan illa shafayta, wala mubtala illa afayta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaij dunya hiya laka ridan wa lana fiha islahu dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin, allahumma salli ala Muhammad fil akhirin, allahumma salli ala Muhammad fi kulli waqt wa fi kulli hin. Allahumma salli ala Muhammad ila yawmi din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin. Waaleykum salaam. Amin. Yàlla ñu Yàlla nangul ñaani. Kon dañuy jël Mohamed Ndaw mu ñëw ubbil ñu. Mohamed Ndaw bu nekkee mooy fii. Micro yi nag dama xamul nu muy demee de. Cheikh bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من العلم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملك لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيدون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنتم بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا نذير مبين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
تكبير. من الجنة والناس.
ما شاء الله. تكبير. Xale da ngeen sonn.
ثم تكبير.
Macha Allah. Ñu jàll ci Aïcha Keita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة.
Mooy fi wala Mariama Jammeh na jege si encore.
بسم
الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Takbir! Thumma takbir! Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا، وجعلت له مالا ممدودا، وبنين شهودا، وجعلت له تمهيدا، ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا، سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر. عليها 19. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suñu yonent Yàlla bu tedd bi nee na: la xuluufu fami, xeti gémmiñ ku woor, saa'im, atyabu, moo gën a neex, indallahi, ci Yàlla, min riihi miski, parfum misk. Rawaahu Muslim, Muslim moo ko solo.
Macha Allah, bii na waa baas bi laa soxla wax fii, ñu yëngatu tuuti. Takbir! Dégguma Allahu akbar. Ku wax Allahu akbar si kaw, Yàlla sa doom mokkal Alquran, Yàlla nga aji Màkka. Takbir! Macha Allah, séeréer dafa mel ni tey xëddoon nañ de ñoom.
Summa takbir!
Incha Allah, kon dañuy taxaw tuuti, ñu jox suñu imam, suñu papa Keita, am kàddu yi mu sànni ak suñu chef de quartier. Incha Allah, ñu continuer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waruñu woon jël kaddu sax, wante il faut que ñu jël kaddu. Lu war la. Xam naa kaddu fàttali rek la. Mooy ñu ngi ci weer bu tedd, weer bu sell, mooy weeru Alquran. Ci weer bi la Borom subhanahu wa taala wàcce woon Alquran. Mooy weeru promotion, Weeru ngëneel, weeru jokkalante mbokk, weeru dimbalante. Kon mbokk yi, ñu sant Borom bi subhanahu wa taala, di gërëm sunu xarit, mooy sunu doomu ndey, sunu sëriñ, sunu imam Oustaz Macky, ak ñëpp ñu koy jàppale, ak waa këram, ak asaatiis yi. Waa jumaa ji unité 3 fu muy jiite, ñoom waroon nañ ñëw, mais dañuy xàjjali ko. Am na yeneen imam yu mel ni moom yu am ay conférence, foofu la ñu war a dem nii nii. Loolu moo tax gis na am na njëkkoon ni ñëw, ñoom dem na, waa jooju mooy def conférence. Kon dañoo bëggoon dem ci conférence bi, comme 3 heures lay tas. Balaa 3 heures ñu mun a yegg si foofu di delluwaat sunu activité. Mbokk yi, Oustaz Macky, gis ngeen daara ji nu mu mel, dañ ko war a jàppale. Ku ne xam na moom laaju la dara, weer bu dee mukk mu laajal lu ëpp 10 000 francs wala 15 000 francs. Fay bi bu bëree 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 3000 francs la wala 4000 francs. Su fekkee nekkoon na yeneen école yi, xam ne duñ fa woote Yàlla, duñ fa woote Yonent bi, boo nee 25 000 wala 15 000 francs, kon ci boobaa balaa weer bi dee da ngay fay. Au plus tard le 5, boo fay dañ lay dàq, demal jëli sa natt. Kon directeur bi mu ngi wax ne école bi waaj a tijji, parent d'élève bu ne, képp nga xam ne sa doom amul blouse, obligatoire la booy ñëw nga indaale 5000 francs pour dañoo war def xale ku nekk am blouse. Gis ngeen blouse yi nu mu rafetee, xool leen xale yi tey nu ñu rafetee. Gis ngeen blouse yi nu mu rafetee. Léegi 5000 francs ngay joxe weer bu dee, kii 5000 francs école bi waaj a tijji nii, comme dañuy war a jël fête, bu ñuy reprendre ku am 5000 nga indaale pour ñu mën a dimbale sa doom mu am blouse. Nañ ci bàyyi xel, ku am lu ko ëpp nag mbaax rek nga def. Kon xam naa damay bañ a guddal, wante am na lu ma soxla, comme dama koo gisagul. Mooy mu ngi mel ni weeru promotion lañu nekk, weeru fulal. Yéen bi sansa moo ne boo defee benn mu fay la 70, 700 multiple. Ana kan mooy jaayante Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla fay ko? Kon dama bëgg ngeen yëngatu, surtout ma yéen soxna yi. Du tuur de, du natt, mais billet la am ne Borom subhanahu wa taala dafa koy jaay. Ñan ñoo bëgg aljanna? Kon ñëw leen ci taabal bi ma xool. Aya, bismillah. Yëngal leen, yëngal leen, ma dégg. Amadou Ba, jugul. Bismillah. Gis ñu dara de. Taabal bi gisuma dara de, lan la?
Ana soxna yi? Ñu ngi leen di woo de.
Asalaamaaleykum. Gisuma dara de, gisuma dara, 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 dara ci taabal bi. Ana ngeen? Ana koy jaayante Yàlla ci weer koor bi, Yàlla fay la? Ana soxna Khadija? Ana soxna Fatima? Ana Aïcha? Ana ñu? Ana Ummu Sulaym? Ana sahabiyaat yi baax yi? Ana ñoom Abubakar Siddiq? Ana Usman ibn Affan? Ana Talha? Ayna Zubair? Ayna hum? Ana ñoom Bilal? Ñëw leen bokk ci taabal bi, dama ko soxla. Ngalla waay, ñëw leen. Dimbal leen xale yi, dimbal leen waa daara. Sukkali leen waa daara, sukkali leen waa Alquran, Yàlla moo leen di fay. Délégué. Non, non, on va.
Sunu nuyoo teg ko ci loxo imam Macky Niang, mu jottali ñu ko imam yépp. Di nuyu délégué Mbaye Diop, sama nijaay, di nuyu parents d'élèves yépp ak ndongo yi, di nuyu invité yi. Waaw, man maa ngi tudd El Hadj Daouda Mbaye, di délégué de quartier fii ci unité 3. Pour man làkk tuuti. D'accord, ok. Voilà, donc maa ngi tudd El Hadj Daouda Mbaye, di sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla xale yi jàng bii ñu fi jàng, ñu gis leen rangooñ tuuru, wane na ni ñoom am na lu ñu yëg ci jàng bi. Kon du jàngu caaxaan, jàng la boo xam ne seytaane sori na, parce que jàng booy reetaan di caaxaan la la seytaane gañe. Waaye jàng boo xam ni nit kaa ngi jooy, xolam jub, Kooku ça veut dire que jàngu bi jàngu dëggu la daal. Kon imam, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax si liggéey bu rafet bi. Di wax it alhamdulilah buñ la xamee. Waaw, parce que ñun depuis ñu xam la, da nga bokk si ñun, da nga bokk si unité 3 bu baax a baax, nekk si imam yu fay yor àjjuma. Waaw, man moom sama séddoo nga sax faf, parce que saa bu jumaa ji amee imam bu waroon monter rek, dernière minute am lu ko empêché rek, automatiquement moom laay xalaat, ñaan ko si horaire yu xat a xat a xat, te danaan maa ngi ñëw, dinaa jiite incha Allah. Te xutbam yi mu fay def it da di xutba yoo xam ni ñëpp a koy rafetlu. Waaw, damay toog ay nit di joxe ay témoignages. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la encourager si liggéey bi, di ñaan nag Yàlla daara ji gën a avancer. Lenn nag ma rek moo ma metti, man délégué de quartier la, Yàlla def it conseil municipal la, mais dama gis ni daara dañ ko seetaan. Ñu ko seetaan mi ngi njëkke si état, ndax suñu demee ba école publique yi chaque année ñuy am ay subvention, muy fonds de dotation, mairie yi la ko loi bi exiger, moom la ñuy wax les neuf compétences transférées. D'accord, léegi kon mairie yi war nañu gëstu daara yi, mairie yi dañu war a jàppale daara yi. Mais comme ñoom defuñu ko, parents yi, lii ngeen jot a def bu leen ko xeeb, di li ngeen nekkee jiyaat la. Lépp loo leen mënta daj si daara ji, di jàngal seeni doom, di ko def si daara ji, na leen leer ni l'islam ngeen ko defal, te di ngeen gis njariñ bi. Parce que lu garaaw mooy état croiser les bras, parents yi croiser les bras, kon l'islam day dellu ginnaaw fii. Mais nii ngeen def seen doom yi di tari, wax dëgg Yàlla xol tooy na. Ñu ngi leen si encourager bu baax a baax, di leen ñaanal aussi jàmm, di interpeller aussi imam yi. Comme état seetaan na leen, war ngeen mën yéen borom daara yi ngeen regroupé wu def seen benn association boo xam da ngeen di am kayit yu jaar yoon. Naar yaa ngi fi, ngeen def ay demande subvention, du ñàkk am na nitu Yàlla yoo xam ne bëgg nañ jàppale daara yi. Mais aussi su dee ñu ngi toog nii rek dina xaw a compliqué daal. Te wax dëgg Yàlla daara yi dañu war a mën a avancer, ndax ëllëg xale yi suñu jàngee bu baax ñooy nekki ñu jub ci gouvernement bi. Ndax ku ñu dénk alal, dénk responsabilité, te amoo li nga gëm, nit ki ñun fii Sénégal da ngay mën a nekk jullit mbaa nga nekk chrétien, donc am nga loo gëm, mais ku gëmul dara warul mun a yor dara. Kon nit ki dënnam war na am loo xam dañ ko ciy def. Te âge bii nga xam ni si la ñuy yar xale mu mel ni fleur buy màgg, âge bii lañ ko mën a utal xam-xam lu bëri mën a dugg ci bopp. Ndax su xisee ba toll fenn, xis na ba dëng, kenn mënatu ko jubbanti. Kon bu leen décourager, li ngeen nekkee rafetlu nañ ko, ñu ngi leen si encourager, di leen ñaan rek, di leen dénk imam, loo leen ko gën a mën a jàppale te Yàlla rek tax ngeen jàppale ko, parce que imam yi sonn nañu, kenn jàppalewu leen, état moo leen waroon jàppale, jàppalewu leen. Ñun parents yi ñu jàpp si ngir l'islam. Waaw, mu ni woon mag wax si tuuti rek en français, suñu tubaab nag neexul, mais ñu jéem rek. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam Macky, je vous salue, je vous remercie, ainsi que tous les imams de la commune de Keur Massar Sud. Je salue également le délégué de quartier Babacar Diop, les parents d'élèves, les disciples, hein, les invités. Je m'appelle El Hadj Daouda Mbaye, je suis le délégué de quartier de l'unité 3, Parcelles Assainies, Keur Massar, Rufisque. Donc je suis très ému et comblé de voir les enfants faire réciter le Coran d'une manière extraordinaire. J'ai vu même des enfants qui sont en train de pleurer tellement ils sont émus. Ça signifie que les cours sont vraiment maîtrisés, ils ont compris ce qu'on leur a appris. Donc, monsieur mon imam Macky, je vous encourage pour la qualité exceptionnelle de l'enseignement. Et vous méritez vraiment un soutien. Et c'est dommage que l'État ne soutient pas les daara. Et quand je parle de l'État, je parle particulièrement de la commune, de la municipalité. Parce que moi, je suis conseiller municipal. Et la loi 97-06 a transféré les compétences aux mairies.
Ce sont les mairies qui doivent soutenir l'enseignement. Et quand on parle de l'enseignement, il n'y a pas de discrimination. On parle de l'école française, on parle de l'école arabe. Donc, je demande, je sollicite à la municipalité de soutenir davantage les daara. Et parallèlement, je demande aussi aux maîtres daara, hein, de constituer une association pour essayer de faire des demandes de partenariat avec les Arabes, parce que ça peut être bénéfique. Franchement, ça peut être bénéfique. Et je remercie encore une fois, je réitère mon amitié à l'endroit de Imam Macky, parce qu'il est un imam modèle dans mon quartier. Il dirige les prières du vendredi. Et chaque fois qu'il y a perturbation dans le rôle des imams, à la dernière minute, dès qu'on m'appelle, ma première réaction, c'est d'informer imam, de le solliciter à être présent. Et vraiment, chaque fois, il l'accepte à la dernière minute et il fait une khutba exceptionnelle. Vraiment, je prie pour que le bon Dieu vous assiste et fasse de votre daara une daara exemplaire. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jégglu nag ci tardement bi. Dama am ñu waroon àndal sax, mais dama leen xaar, xëy na ñu wax xaw a tardé, tisbaar bi mi ngi ñëw, moo tax ma bàyyi leen teel a daw ñëw. Heureusement bi ma ñëwee fekk naa ki nga xam ne sama collègue délégué la, en même temps sama collègue conseil municipal la. Bon, bi mu ñëwee fekk bi, alhamdulilah rabbil alamin, damay dellu sant Yàlla. Ñu bokk lépp nag. Bon, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di si jiital suñu imam Ousseynou Keita ak ñi fi teew ñëpp, di nuyu ki nga xam ne moo organisé lii, mooy imam Macky Niang. Yal na ko Yàlla yàggal suñu kanam. Te kenn ko xam ni xam ne am progression mi ngi ciy am. Te Yàlla dafa wax li nga xam ne ñoom rek ñoo ko am, imam bi sax amu ko. Képp kuy jàngale, kuy jàng alxuraan di ko jàngale, yaa gën ci ku ko jàngalewu. Bon nag ñoom bénéfice bi ñu am, ñeneen ñi amuñu ko. Bon, maa ngi nuyu quartier bi yëpp, di leen balu àq ci koor gi, di leen balu àq, di wax ni rek ñun kontaan nañu, puisque lii buy am rek lu bëri dina wàññeeku, puisque nit ki boo koy teg si yoonu siraatal mustaqim, su koy pratiquer, yaakaar naa agression du am fenn. Te bon nag lii Macky di def, te Macky aussi dafa nekk koo xam ne day jël téléphone am, yow délégué, li xew si quartier bi, même bu dee xaj boo xam ne day sonal nit si mbow, dafa may téléphone ne ma délégué, mu ne am na lii. Te tamit loolu moom mooy def, parce que nit ki mënul nekk fépp. Bon, Macky day dénoncer, quartier bi da ko ñor. Waxuma ne lii mu taxaw rek, mais man ak moom day téléphoné chaque jour, li mu gis loo xam ne injustice la, daf may woo ne ma délégué, léegi lii am na. Bon, kooku contribuer na ci quartier pour bëgg mu baax. Bon, bu si taxawalee lii gën na bëgg mu baax. Bon, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di nuyu mbokk mi fi yow yëpp, ñaa ñu ngi lay ziara bu baax, di ko nuyu ñi nga xam ne si ay mbokkam yi, ay magam yi fi teew, di nuyu imam yi fi teew, di nuyu arabisant yi fi teew yëpp, di nuyu imaamu jàkk yeeg imam yëpp fi teew. Maa ngi leen di ziare, di leen nuyu, di wax ni rek ñun lii ku koy def ñun nga dimbali, ñun nga dimbali. Di leen masawu encore ci li nga xam ne si moom mooy ni quartier bi bindoo si wàllu inondation. Kon mbooloo yu mel nii suy am dafay rare léegi, des fois nga mën a fexe loo ko mën a waxe. Yàlla dogal na délégué mënul dara sans état, mënul dara sans préfet, mënul dara sans maire. Kenn ku ne xam ne ni suñu maire démb lay doog a génn. Ñun bu ñu nekkee délégué de quartier, en même temps nekk conseil municipal, ñu dénk ñu ay ndombu tànk, ñu nekk ay président commission, bon, war nañu mën a am lu ñuy contribuer si suñu quartier. Mais nag fi ngay tibbee war fa mën a contribuer, kooku moom la ñuy teewoon. Yàlla dogal mu nekkoon si ay loxo ba démb lay doog a mën a génn. Xëy na beneen amélioration dina am. Bu dee canalisation yi tamit, loolu moom c'est continuité. État bi fi mën a tolloo da nga koy continuité. Kenn ku ne xam ne ni délégué mi ngi fi, xam ne ni mu tëddee. Léeg-léeg sax nit day taxaw ne alors lu tax lii àgg fii te àgg siwul, fekk ñàkk xam la rek. Mais kenn ku ne xam ne ni canalisation yi fépp lay dugg, te lépp lu ñu waroon def, def nañ ko. Commencé rek moom moo des. Pour di leen wax encore sécurité quartier bi, di leen def kon Macky, lépp lu ngeen gis war ngeen ko dénoncer. Li ngeen gis loo xam ne warul nekk, dénoncer leen loolu. Kenn kenn xam ni luñ fu ñu war a jaar daañu fa jaar. Ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq si guddal bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aïssatou Thiam, Aïssatou Thiam.
Papa Lo.
مالك يوم الدين. إياك نعبد. الحمد لله رب العالمين. هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Takbir. Summa takbir.
Aïssatou Thiam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. Takbir. Summa takbir. Ummu Ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد. الله الصمد. الله الصمد.
لم يلد.
الله أحد. الله الصمد.
Masha Allah. Takbir.
Summa takbir.
Kon nañu jàll ci Ummu Ba. Al Hasan Ndiaye, Hasan Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر
Masha Allah. Takbir! Thumma takbir!
Kon damay jéggalu gaay ndax kii ak kenn am na ko fi jàll. Su ma toogee fii te waxut ma si ñoom mooy goreewu, ndax seen papa jàngal na ma te yar na ma. Ñu ñoo bokkoon benn kër bu ñu nekk Dakar, moom ak sama papa ñuy liggéeyandoo. Kon Borom bi subhanahu wa taala jëlee ko fi, te di ñaan Borom bi subhanahu wa taala yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu bokkoon tamit, même bu ñu nekkee Kër Massar fii, mu nekkoon ku ñu yilif, di ñu jàppale si mbir yu bëri. Wax dëgg Yàlla, bu déggee lii nii moom dañu gën a kontaan, te ñun tamit suñuy xel day gën a dal, ndax bokk na doomu aadama bu génnee àdduna, léppam day dagg ba des ñetti mbir. Bokk na lu ñuy wax sadaqatun jaariya ak ilmun yuntafa'u bihi, lu ci tegu mooy waladun saalih. Kon nag mooy nga bàyyi fi doom boo xamante ne da lay ñaanal. Kon di sant seen yaay ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu xam ne seen papa lii la fi bàyyi woon, nañ ko bañ a bàyyi, ñu continuer si lii. Xam naa bu yàggee nag, dafa mel ni xaw ma mooy làkk pulaar bi, xaw ma pulaar bi leer na de.
الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Takbir! Wax ji dégguma leen de ko. Allahu akbar, Yàlla nga aji Màkka. Summa takbir! Masha Allah, ñu jàll si Ibrahima Ndiaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النظافة set من الإيمان bokk na ci gëm Yàlla, والوسخ salte من الشيطان lu jóge ci seytaan.
Masha Allah. Takbir!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza arafa ghulaamu, boo xale xamee, yaminahu, loxo ndeyjooram, min shimaalihi, si loxo càmmoñam, famuruhu, nañ ko digal, bis salaati, mu julli.
Masha Allah. Takbir! Summa takbir! Kon parents yi dañu bëggoon dem julli, di fàttali ñëpp dañu xaw a tardé. Kon ñëpp mënuñu tarandoo ci première heure bi nii. Xam naa incha Allah dañuy ñëwaat 35. Ngir Yàlla parents yi teel lay ñëw, parce que ku ñu woo mu tari, parent bu ñëwaatee mu ne na tariwaat, duñ ko nangu. Liste bi dafa xaw a bëri tuuti. Kon incha Allah rabbi 35
Islam bi de moo bañ rambaj, Islam bi de moo bañ caaxaan, ndax baatu laa ilaha illallah, ndax baatu laa ilaha illallah.
واحد، اثنين، ثلاثة. السلام
عليكم yéen waajur yi, yéen a ñu andi fii ngir ñu xam Yàlla. Gannaaw Yàlla bu dul yéen duñu xam Islam, duñu xam diine gi ba kay mën a jaamu, duñu xam diine gi ba kay mën a jaamu.
Gannaaw loolu ñu ngi ñaanal Oustaz Macky, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Allahumma ihfaz Oustaz Macky, Allahumma war'a Oustaz Macky, Allahumma war'a Oustaz Macky.
Assalaamu aleykum yéen waajur yi, yéen a ñu andi fii ngir ñu xam Yàlla. Gannaaw Yàlla bu dul yéen duñu xam Lislaam, duñu xam diine gi ba koy mën a jaamu, duñu xam diine gi ba koy mën a jaamu.
Baay yaa ma jël man dugal ma ci daara ngir ma xam Yàlla ak yonentam. Baay booy, yaay booy, awma seen fay. Yal na leen Yàlla fay, moom mi leen mën a fay. Yal na leen Yàlla fay, moom mi leen mën a fay.
Assalaamu aleykum yéen waajur yi, yéen a ñu andi fii ngir ñu xam Yàlla. Gannaaw Yàlla bu dul yéen duñu xam Lislaam, duñu xam diine gi ba kay mën a jaamu, duñu xam diine gi ba kay mën a jaamu.
Gannaaw loolu ñu ngi ñaanal Oustaz Macky, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko. Yaay booy, baay booy, awma seen fay. Yal na leen Yàlla fay, moom mi leen mën a fay. Yal na leen Yàlla fay, moom mi leen mën a fay.
Assalaamu aleykum yéen waajur yi, yéen a ñu andi fii ngir ñu xam Yàlla. Gannaaw Yàlla bu dul yéen duñu xam Lislaam, duñu xam diine gi ba koy mën a jaamu, duñu xam diine gi ba koy mën a jaamu.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf baay booy, jaarama Oustaz Macky, ñu ngi lay ñaanal. Jaarama Oustaz Macky, ñu ngi lay ñaanal.
Assalaamu aleykum yéen waajur yi, yéen a ñu andi fii ngir ñu xam Yàlla. Gannaaw Yàlla bu dul yéen duñu xam Lislaam, duñu xam diine ji ba kay mën a jaamu, duñu xam diine ji ba kay mën a jaamu.
اعتدال.
Jëf ju baax mata yóbbu bàmmeel, mais du alal. Ay yéen waay gëm Yàlla buur bi di yéen. La fàttali mën a jariñ, déglu leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Mani la fàttali mën a jëriñ, déglu leen. Kàddu dëkk bi nit ñi léegi di daw ngir ngeen ko mën a waaj laata rëccu di ñëw, ndax lu dund di yàgg yàgg yàgg, dee dina ko seeyal. Te wiiri dunya yàgg yàgg jaare bàmmeel.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن الناس وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Mani te wiiri duniya yàgg yàgg jaari bàmmeel. Yoon yi nag bari na, waaye bunt yi benn la. Niveau social yi wute na, waaye tuur bi benn la. Baadoolo ak buur a koy bokk, te moo di néew. Yoon wii di dee, barzaq moo di réew.
Dee, dee, màbbkatu bànneex, taskatu kër, taskatu mbooloo, daankatu mbër. Dee mooy gan bu dul fausse rendez-vous te du tardé benn heure, du xeeb ku tuut te du tàggu benn buur.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ma ne du xeeb ku tuut te du tàggu benn buur. Te nit ku ne bés dina ñëw mu gane la, te loo ko bernal lu dul sa ruu mu gantu la, te loo ko bernal lu dul sa ruu mu gantu la. Te bis bu ñëwee xamul ger mbaa bàyyil ma wuutu la, xamul tamit ndaw suy matu mbaa lu mu yor de xale la. Chef nga mbaa cheikh nga du tee mu tëll suuf. Loo doon doon gaynde, bés dina ñëw nga doon xaruuf. Alal ju bari, daraja, yàgg yàgg mu des gannaaw. Alal ju bari, daraja, yàgg yàgg mu des gannaaw. Alal ju bari, daraja, yàgg yàgg mu des gannaaw.
Njaboot gi donn ko.
Njaboot gi donn ko te naan ñu suul ko gaaw. Ñu jooy la ñaari fan, ñetteel ba ñépp fàtte la. Dund gi woy, xarit yépp tàggu la.
Allah.
Ñu jooy la ñaari fan, ñetteel ba ñépp fàtte la. Dund gi woy, xarit yépp tàggu la. Jabar ya xëy di maquillage. Am micro bi. Ñu jooy la ñaari fan,
Ñetteel ba ñépp fàtte la. Dundu gi woy, xarit yépp tàggu la. Jabar ya xëy di makiyaasu ngir seeti keneen, te naan demam gi de du tax lal bi neen. Mani jabar ya xëy di makiyaasu ngir seeti keneen, te naan demam gi de du tax dundu gi neen. Cey njëlbeenu guddi bàmmeel mooy lu tiis. Mani cey njëlbeenu guddi bàmmeel mooy lu tiis. Lëndëm taxat boole koog tàngooru suuf. Bàmmeel ba weet ndax nit ku nekk ak jëfam, mu baax mu bon, ku nekk ak jëfam.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
Mani mu baax mu bon, ku nekkay gis jëfam. Ba sub keroog la nit di xam fanay këram, ndax àjjanay xeewal ya buur Yàlla gërëm, wala kërug safaan bu ñuul ba Yàlla taal ci 3000 at. Ba sub keroog la nit di gis Munkar ak Nakir ak seeni mbolde yu diis, kuñ ko dóor nga weesu miir.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Gàncax gu waay jiwul de am ko jafe na.
Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, bis baa ngi nii te jarawaati, te xam ni nit ku nekk jëfam lañ koy laaj. Mooy bis ba yaay di daw doom, jabar di daw xaritam, di daw morom.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Ndaxte nit ku nekk mbiram keroog la tal, te yéen bu diis borom rek la fay la jël. Ma ne nit ku nekk mbiram keroog la tal, te yéen bu diis borom rek la fay la jël. Bisub keroog la nit di gis jëfam yu baax te di ko xeeb, te naan lu teewu woon ma yokk mbaax, waaye lu bon lu mu tuuti fekk jëf wees.
Te day ñëwaat, ku ne nang ko waaj, Yàlla di faat mooy dekkilaat, kon ñi fi jaar jël na sama sool sa âge doonal ku baax. Te day ñëwaat, ku ne nang ko waaj, Yàlla di faat mooy dekkilaat, kon ñi fi jaar jël na sama soorul sa âge doonal ku baax. Ku baax danga dem, ku bon danga dem, ma wute ma yem, rëccu bul ko jéem. Xam naa bu wér daanañ ma tër sang ma ci sa dundu bi ne bër.
Ku baax daana dem, ku bon daana dem, mawte mayam rëccu bul ko jéem. Xam naa bu wér daanañ ma tër sang ma ci sa dundu bi ne bër.
Xarit yaa ngi jooy, mbokk yaa ngi jooy, jooy nañ ba yem tëddu lal yu nooy.
Xarit yaa ngi jooy, mbokk yaa ngi jooy,
jooy nañ ba yem dëddu lal yu nooy.
Am ku baax la woon, am ku bon la woon, cey boobu bon tis la nara doon.
Am ku baax la woon, am ku bon la woon, cey
boobu bon tis la nara doon. Bakkan dee la noot ba sa àpp jot, nga dëddu njaboot, li la jara waaj. Bakkan dee la noot ba sa àpp jot, nga dëddu njaboot, li la jara waaj.
Nga dëddu njaboot, li la jara waaj.
Waaw, wala ndeysaan. Jërëjëf,
jërëjëf, yaa Oustaz Macky, jërëjëf, jërëjëf, yaa Oustaz Macky, dëgg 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 la, yal na la Yàlla fay. Dëgg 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 la, yal na la Yàlla fay. Yonent bi nee na bu yawmal qiyaama sa xarit di mokkal, sa ajana kawe na, ñu ne la jàngal nga yéeg di jëm kaw, sa mujj raaya, sa kër, sa maqwa. Yaa Oustaz Macky, suñu diine baax na. Yaa Oustaz Macky, suñu yar baax na. Yow Alquran, yaay sama wéetal, yaa may bégloo, di ma jox diine, ku la gëm dana raw, jàngal bana raw. Yaa Oustaz Macky, suñu diine baax na. Yaa Oustaz Macky, suñu yar baax na. Yow Alquran, yaay sama wéetal, yaa may bégloo, di ma jox ab dan. Muusa mu ngi si, Haarun mu ngi si, Yunus mu ngi si, Muhammad mu ngi si. Yaa Oustaz Macky, suñu diine baax na. Yaa Oustaz Macky, suñu yar baax na.
Waaw.
حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم مؤمنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس، هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا موقنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تول عنهم وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: ayatul munafiqi, man may garagay naafeq, salaasa, ñett: iza xasadal kasaba, kuy nettali di fen, wa iza waad axlafa, muy digle mu woote ko, wa iza tumina, mu woonoo ko, xaan mu woo ko.
Macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Macha Allah. Takbir. Ñu jàll ci Cheikh Tidiane Mbaye. Cheikh Tidiane Mbaye. Yo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sunu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: alxayaa'u, kersa, minal imaani, ci bépp li Yàlla ci la bokk.
Waaw, macha Allah. Takbir. Summa takbir. Aywa, Mohamed Ndongo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Macha Allah. Takbir. Ñu jàll ci Mariama.
Ne ko Mariama Diaby.
هو الله أحد.
أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Macha Allah. Mariam, Mariam, sa yaay mun na lii? Ah, nga jàngal ko sa yaay, dégg nga? Aywa, macha Allah. Kon nañ jàll ci Mati Ñang. Mati Ñang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون، في جنات النعيم، ثلة من الأولين، وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suñu yonent Yàlla bu tedd bi nee na: inna Allaha, naka Yàlla, laa yanzuru, du xool, ila suwarikum, naka jëmmu ji, wa amwalikum, ak seeni alal, walakin, waaye nag, yanzuru, dina xool, ila qulubikum, lu nekk ci seen biir xol yi, wa amalikum, ak seeni jëf. Rawahu Muslimun, hadis bi Muslim moo ko solo.
Macha Allah. Takbir! Thumma takbir! Kon ñu ñoo déggandoo hadis boobu noonu, hadis bu am solo. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Mu ne Yàlla soxlawul seen yaram, taaru nga, rafet nga, Yàlla nekkul loolu lay xool. Wala ila suwarikum, wala seen melokaan, Yàlla soxlawul loolu. Walakin, waaye nag lan la soxla moom Yàlla? Ila qulubikum wa a'malikum, mooy seen xol ak seeni jëf. Kon nit bu nekkee yow da ngay toog di sant, di def lu nekk pour Pour gars yi wax la yow la te defaroo sa xol, xamal ne dese nga lu bëri ak sa jëf. Jëf nag du passé l'islam bi ñuy wax nii. Nit loo munta def lu baax ak noo munta nekk di joxe lu baax te nekkoo si diine l'islam, xamal nekkoo si dara. Kon nag nañu bàyyi xel si loolu. Incha Allah rabbi duñu guddal. Mouhamed, Mama Bafel na jege si moom tamit. Mama Bafel, xam ngeen daan ñu defee nii nag, élèves yi ñoo bëri, loolu moo tax mënuñu yaatal, il faut ñu enchaîner incha Allah. Mama Bafel.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ixlaas ngay tari, ah.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Macha Allah. Takbir. Adama Diallo. Adama Diallo.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Takbir. Summa takbir. Ibrahima Sow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Macha Allah. Takbir. Mohamed Ndaw. Malal. Xale yi noppi leen, ah.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد، يكن له كفوا أحد.
Macha Allah, Malal. Xanaa caméra lañ lay defal, yóbbu ko sa turam ñu. Macha Allah. Allahumma barik. Aywa, nañu jàll ci Fama Sakho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإنك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم.
مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Takbir. Aywa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي.
Jama ñaan Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ñëpp, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Tari na Abdallah moo des, kon nañu dugg si ñaan yi. Léegi nag oustaz yaa digg pël yi bii di ñëwaat da ngay làkk de, nga dem tari si mel bi sa dégg. Waaw, ok, nga dem tari foofu. Ok Abdallah, kon nañu ñaan incha Allah rabbi, xaar la ñu fekkee ñaan yi benn yoon ñu mel di. Ñëpp tari nañ, ñëpp tari nañ. Ok, kontaan ngeen, macha Allah, Yàlla Yàlla kontaan. Aywa, bismillah Abdallah, nañu dem heure bi dina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا سآتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم ارحمنا بالقرآن.
آمين.
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا.
آمين.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
آمين.
واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
آمين.
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا.
آمين.
وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا.
آمين.
واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير.
آمين.
واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
آمين.
اللهم اجعل خير عمرنا آخره.
آمين.
وخير عملنا خواتمه.
آمين.
وخير أيامنا يوم نلقاك فيه.
آمين.
اللهم إنا نسألك عيشة هنية.
آمين.
وميتة سوية.
آمين.
ومردا غير مخز ولا فاضح.
آمين.
اللهم إنا نسألك خير المسألة.
آمين.
وخير الدعاء.
آمين.
وخير النجاح.
آمين.
وخير العلم.
آمين.
وخير العمل وخير الثواب وخير الممات.
آمين.
وثبتنا ثقل موازيننا.
آمين.
وحقق إيماننا.
آمين.
وارفع درجاتنا.
آمين.
وتقبل صلاتنا.
آمين.
واغفر خطيئاتنا.
آمين.
وأسألك العلا من الجنة.
آمين.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك.
آمين.
وعزائم مغفرتك.
آمين.
والسلامة من كل إثم.
آمين.
والغنيمة من كل بر.
آمين.
والفوز بالجنة.
آمين.
والفوز بالجنة.
آمين.
والنجاة من النار.
آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها.
آمين.
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
آمين.
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك.
آمين.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
ومتعنا اللهم بأسماعنا.
آمين.
وأبصارنا.
آمين.
وقواتنا.
آمين.
أبدا ما أحييتنا.
آمين.
واجعله الوارث منا.
آمين.
واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
آمين.
وانصرنا على من عادانا.
آمين.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
آمين.
ولا مبلغ علمنا.
آمين.
ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا.
آمين.
اللهم صل على محمد.
آمين.
وعلى آل محمد. كما صليت على آل إبراهيم.
آمين.
وعلى آل إبراهيم.
آمين.
اللهم بارك على محمد.
آمين.
وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم.
آمين.
وعلى آل إبراهيم.
آمين.
في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته.
آمين.
ولا هما إلا فرجته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين.
ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا كربا إلا نفسته.
آمين.
ولا ضالا إلا هديته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة.
آمين.
إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.
آمين.
وعلى آل سيدنا محمد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
آمين. اللهم استجب. Xale yi ba samedi incha Allah. Ok.
Samedi ngeen di commencé waat. Kon jërë ngeen jëf.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.